Wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñoo ngi am waxtaan bu nga xam ni dañ ko bëgg a waxtaan ak yéen, surtout nag jaarale ko ci presse bi, ndax dafa am lu ñu jóge muy ay élection yoo xam ne ñun dañ ci nekkoon candidat, ñu dem ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Mu am nag ñeenti point yu nga xam ni dañ ko bëgg a waxtaanee ak mbooloo mi, parce que yéene jaarale ci presse bi. Bi ci njëkk mooy dañuy remercier le président Macky Sall, président de la République du Sénégal, ndax lu jafe dafa am ci suñu dugg ci lii di liste bi. Ndax bu fekkente ni département bu mel ni département bu Mbacké, nga xam ni dañuy wax ni département bi 3 millions de personnes la ñuy wax de plus, ñu war fi tànn ñetti nit pour dugal leen ci liste. Buñ la tànnee dugal la ci, loolu sant Yàlla la ak di ko ci sant nag moom président Macky Sall bu baax a baax a baax. Moom président tamit ñu di ko ñaan ak di ko xamal ni ko département bu mel ni département Mbacké, quoi que ce soit, nekkul département bu ñuy abandonné. Xëy na lii nag dina ci am mbetteel ndax coono bi mu ci daj ak li ñu ci xam lu bari. Loolu bu jàllee mu demee nii, dëgg du ko neex, ndax lu ci ne da nga koy xool ci sa bopp. Mais bu mu tax mu abandonné département bi, na ko jàppaat, xoolaat ko, ndax mbir dafa amoon. Mbir nag su amee bu jàllee, jàngat daf cee war a am. Ñi nga xamante ni li leen waroon def nañ ko, mu récompenser leen. Ñi nga xamoon, ñi nga xam ne li leen waroon defuñu ko, mu am nu mu doxale ak ñoom. Te il est temps mu jël responsabilité am ci département bu Mbacké, ndax département bu Mbacké moom c'est comme benn affaire bu nga xamante ni rek fu waay jaar dugg ci. En tant que président nag war na mën a réorganiser waat lii xew ci département bi, jël ay nit yu nga xamante ni mate nañ li mu bëgg ñu defal ko ko, mu teg yëf yi ci seen loxo. Ñuy ñëw ci deuxième point bi nga xamante ni tamit bu am solo la ci li ñuy wax, muy ñi nga xam ne dañu àndoon ak ñoom di liggéey, ñu di leen wax ne am na cant gu nga xamante ni suñu diggante ak yéen am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Ñoo ngi leen di wax ni leen fa ñu nekkoon tey lañ fa gën a nekk. Ambition yi ñu amoon pour le département de Mbacké tey lañ ko gën a am. Lii jàppee wuñ ko defet, ndax man gëw ma perte. Li ma gëm mooy compétition boo mën di dem, boo gañee loolu victoire la, mais soo gañewul da nga ci jëlee xam-xam bu nga xam ne dina la servir pour suba. Troisième point bi mooy ñuy lancer un appel président Macky Sall lu jëm ci département bi. Moom ay erreur am moom ci boppam mu corriger ko ca xam ko, ndax département bu toll ni département Mbacké mun ñu fi nekk amul benn nomination bu tax ñuy wax bu fi am, lu dul dañuy bàyyi ba élection ñëw ñu ubbi ay canaux yu nga xam ne fu ne la xaalis di génn jóge di dugg ci dëkk bi. Loolu nekkul lu nga xamante ni luy defar la, mais day au contraire que day yàq, ndax des fois dañuy jiiñ loo xam ni dafa bu yii continuer day nuru dëgg que dañuy jënd nit ñi, or que tel n'était pas le cas. Su fekkee dafa bëgg waa département bi am yeneen bët yu ñu ko xoolee, dafa war a fexe ba am ay tampons yu nekk diggante moom ak ñi ci département bi, muy jël ay nit jox leen ay responsabilité, bu nit ñi soxlaa ci moom mën a dem ci ñooñu. Mais tey jii ci tey, képp ku soxla président Macky Sall, ci kan ngay jaar ci département bu toll département Mbacké? Mën nañ wax ni amul. Te loolu nekkul lu nga xamante ni moom lu koy defaral ci wàllu politique am la. Dañu bëgg gouvernement bii di taxaw mu jël ay nit ñu dëkk ci département bi, jox leen ay poste de responsabilité, ñu bokk ci biir gouvernement bi, ñu jox ñu ay direction. Loolu moo mën a tax Ñun njariñ bi ñuy am di mën a wàcc ci askan wi, mais doo toog rek ba élection ñëw, ñu naan ay dugal nañ fi ay 400 millions ki 500 millions ki ay 1 milliard ki deux yoo xam ni déjà man candidat laa woon. Yooyu dégg laa ci am, maag yéen ñi fi toog yéen a ci yem. Pour leeral, ñun li dugg ci suñu loxo 3 millions 800 deux fois la lu jóge ci président Macky Sall. À part loolu, amul leneen lu ñu xam lu jóge ci moom. Dégg nañ tamit yónnee waatoon na fi. Bon, am na Fallou Mbacké, Serigne Fallou Mbacké transitaire, am na lu mu ko yónni woon ci ñun. Il nous a donné 1 million de francs, lu loo xam ne dafa wax ni ci président la jógee. Bu ko weesoo, leneen loo leen dégg du dëgg, ndax dégg nañ fi ay Amadou Sall, ku ne dégg nañ ko ñu ni jox nañ ñu xaalis, mais pour leeral leen ni leen loolu du dëgg. Ñun suñuy moyen bopp lañ doon demee pré campagne, suñu moyen bopp la ñu demee. Te xam nga ni un candidat investi, bu ñu la joxee, c'est pas 7 millions lan, kooku ci 2 jours lañ ciy dérouler mu jeex. Président tamit foofu loolu ay erreur am la, parce que boo jëlee ay nit tànn leen ci département bu toll ni département Mbacké, war nga leen mën a woo ñu ñëw toog, nga laaj leen ban xalaat ngeen am ci département bi ak noo leen yoon woo leen yaakaar ni war nañ ci mën a jaar pour gagner élection yi. Tel n'était pas le cas, gisuñu ko, dégguñu ko. Loolu mooy dem ci cacophonie. À part loolu, ñu gis nitam yi fi nekk ni ñu doxalee. Booy xool lépp lu gën a yàqal président ci dëkk bi, ay niti boppam lañ, ndax lépp ay lobby la yoo xam ni da ngay dem ba ci biir, yow mi ne ci yëf yi, nga xam ni yow lu baax nga bëgg ak ngor ak jom, da ngay découragé wu ci doxalinu yenn responsable yi nga xamante ni ñi ngi ci département bi. Soit bu fekkee bëgg nag ànd ak ñun continuer, mu xool comportement yi ñu ànd continuer, soit su fekkente ni gouvernement bu bees bi moom taxaw na ca Mbàkke gisu ci boppam, ñun danañ jël suñu responsabilité.